Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV. Ñu leen di dégtal rek seen émission bi nga xam ne ngeen ko tàmmal seen bopp, muy Seen Xalaat. Tey nag ñu daal di am mbégte dalal Ousseynou Sakho, nekk coordinateur Pastef bu Mabo. Ñu koy daal di nuyu bu baax. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maaleykum salaam. Ndeya, maa ngi leen di fay, di leen gërëm, di leen sant ci invitation bi nga xamante ni defal ngeen ñu ko.
Voilà, merci beaucoup Ousseynou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Bëggoon a xam rek sa xalaat ci mbirum Azoura Fall. Ndiki tey nag ñu daal di koy may liberté provisoire, mais n'empêche mercredi prochain dafa war a daal di dem, dafa war a demaat ca tribunal ba. Kairé moom jusqu'à présent ba nga resté ca prison ba. Naka nga mën a jàngate lu situation bi?
Voilà, jon jërëjëf, di la gërëm, di la sant, te di la wax ne bon, ñun ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax ci li nga xamante ni tey dégg nañ ko comme information, mooy kenn koo xamante ni bokk na ci ñun, Yàlla def mu amoon ay jafe-jafe yoon. Yàlla def nag tey ñu jot l'information que ni moom juge bi may na ko liberté provisoire. Keneen ki mu àndaloon nag di Kairé, moom peut-être ñu ngi ko fa bàyyiwaale ba incha Allah semaine prochaine, le 22 yaakaar naa, nga xam te ne yoon dina leen at. Ñi ñaan Yàlla tamit bu boobaa yoon war leen ñu mën a bàyyi ba ñu ñibbi seeni kër. Loolu lañ ci mooy li nga xamante ni wax dëgg Yàlla, c'est juste que pour wane ne lii doon na loo xamante ni yoon dafa tëddee njaaxanaay ci ñi nga xamante ni tey ñoo fi nekk nouveau régime bi, parce que bu njëkk ak léegi donc changement am na ci côté Sénégal, ci démocratie bi, ci li nga xamante ni mooy justice. Wax dëgg Yàlla, ñi toog ñi nga xamante ni ñëpp ñoo ci yem, moo xam nga nekk dans l'opposition wala nga nekk dans le pouvoir, ba Yàlla def képp koo xamante ni yoon soxla na la, mën na toog ak yow, waxtaan ak yow, wax la li nga xamante ni tey moom lañ lay toppee. Bu jaree ñi teel a ñu teel a, bu jaree ñu bàyyi la tey tamit ñu bàyyi la. Donc lenn nag peut-être ñun moom lañ say wax mooy ay saaga moom amul kenn koo xam ne peut-être sax dina ko cautionner. Waaye am nañ loo xamante ni peut-être foofu la démarré ba fi mu ñëw, peut-être yenn jafe-jafe yu mu nekkoon dans l'opposition bu Yàlla def muy dem ci kaso gi, voilà. Waaye nag am na ñi nga xamante ni la ñu seqal mbir yi muy suñuy adversaire démb ñu nekkoon tey dans le pouvoir. Loolu rek dafa mat jàngat. Bu Yàlla defee nag ñoo xamante ni tey am nañ problème bu yoon, Yàlla def tamit yoon tëddee sa njaaxañaay ba libéré kenn ki, mu am kum fa des. Donc loolu jàngat rek. Waaye nag peut-être dafa am ay des responsabilités yoo xamante ni war nañ ko mën a bàyyi xel ci li nga xamante ni moom moo xew.
Responsabilité yan?
Voilà, responsabilité yi mooy en tant que ñun ay militants Pastef bokk ci parti bi, peut-être am na ñoo xamante ni sax nekkuñu ay militants, mais bëgg-bëgg réew mi ak doxalin bi jaral na leen wax dëgg Yàlla ñi ne lii kat bu amee lan mooy cause bi ak lan mooy conséquence bi. Donc mbir mi mu ngi démarrer depuis ñi nga xamante ni jàpp nañ ko, peut-être ay nitam ñoon sax ñu ngi ko doon wër. Tey man mii fi nga xamante ni laa dëkk, muy la commune de Mabo, dégg nañ ci ñenn ci ñoom sax ñu fu ñëwoon tey di ko wër.
Di ko wër kañ?
Di ko wër fan yi ci ginnaaw boobaa léegi yàggul.
Avant ñu koo jàpp.
Avant ñu koy jàpp. Ñi muy ki nga xamante ni mooy Kairé ñëw foofu. Bi mu ñëwee nag am na si ñu mu jaar dem waxtaan ak ñoom. Donc loolu tamit ñoom ñi leen ci interpeller, population Mabo wala les patriotes yi nga xam ne ñoo dëkk Mabo, ñoom ñi ngi leen ci interpeller parce que am na fu ñu jaar dem wax.
Ci loo leen di interpeller?
Voilà, mooy nañu xam ne parfois nit mën nga di nekk ci même parti, yenn saa yi nga doxalin si yoo xamante ni mën na xaw a niru ak woroo ak li nga xamante ni moom lay parti bi di doxee. Mooy tey yow dugg nga ci commune jàmbur, ah tey ñëw nga ki nga xamante ni tey mën nañu wax ne bu fekkoon moom bëgg-bëggam sotti na tey waa nguur gi nii, parce que ci maire bi lañ jaar. Te maire Mabo ñi koy wax Aliou Cissé. Foofu lañ jaar dem foofu moom Kairé. Mais li ci gën a yéema, da nga dégg ñu ne le grand patriote, patriote yi gis nañ taxawaay bu ñu ca taxawee, te kooku nekkul patriote. Donc loolu bu fekkee ne am na.
Maire bu Maabo.
Maire bu Maabo bi nga xamante ni moom mooy Aliou Cissé, foofu lañ jaar ne moom lañ koy. Te Azoura tamit bu ñu koy wër tamit nekkul ne région Kaolack la dëkk, la région Kaffrine la dëkk, te fii ñu ñëwoon foofu région Kaffrine. Mais tey est-ce que patriotes yi ñoom si boppam ñu ne waa déet yéen kon gars yi influenceurs yi naka lañ mën a ñëwee tey ci commune bi dem ci benn diw Sangam ne kooku le grand patriote, gis nañ sa taxawaay. Certes nag nit moom bu nekkee ci jafe-jafe, amul patriote, amul kenn, ñëpp ko war a taxaw quoi. Mais tamit bon, faaw ñu prêter attention si li nga xamante ni ñoom tamit loolu la ñuy def. Donc loolu tamit bon, matuñ leen conseil sax, mais dañ leen ci ñaax rek, comme ça ñi bàyyi ko xel quoi. Parce que loolu mën na yàq lu bëri, lu mën a yàqu, parce que mën nañu wax ne bon, diw sangam ñii reconnaître nañ ne ay patriote, ñii reconnaître nañ ne ay patriote. La koy def nag mooy yow Yàlla may na la waxukaay, maanaam yor nekk nga ci TikTok, nekk nga ci réseaux sociaux yi di wax. Donc lépp looy def rek toujours loolu da nga ci jar a bàyyi Waaw, bon, comme que dafa nekk ci ay jafe-jafe, ku ko mën a dimbale rek war nga ko mën a dimbale.
Kon yéen la ngeen ci gis lu ñaaw. Ah kon.
Waaye nag waroo mën a ñëw ne le grand patriote. Patriote bu ñu koy wax, ah, peut-être au sens large mooy ku gëm sa réew, waaye au sens restreint dañuy gëm ne patriote mooy ñi nga xamante ni mooy waa parti Pastef, pastefien, ñu li ñu woowee patriote. Yow ki nga xamante ni ngay dem ne le grand patriote, ah, gis nga ne moom élection yi génn yëpp mos a ànd ak ñun.
Yéen mën jafe-jafe ngeen am ak maire bi ba mettirlu ci le grand patriote bi nga xam ne wax nañ ko.
Waaw, liñ.
Lan moo leen metti ci maire? On dirait que am na lu leen metti.
C'est-à-dire li ñu metti mooy ay patriotes yu mat ay 10 personnes, 11 personnes, maire yàggul dara fan yi moo leen yóbbu woon tribunal.
Ah ok.
Xanaa ñoom xamuñu loolu wala yëguñu loolu? Ñi tëj ci ñaar pendant 10 jours, ñi koy wax kenn ki ñi koy Non, mooy biñ ko sànnee xeer.
Luñ def? Biñ sànnee kan xeer?
Mooy maire bi, xam nga sànni woon nañ, am na ku ko fa sànni woon xeer ba gars yi dem ci côté yoon.
Loolu kañ la woon?
Bon, mooy moment élection yi, durant campagne bi.
2024.
Waaw, ci élection député yi ñëpp génn nii. Donc loolu bu fekkee dem na, mooy mois de novembre bi génn, bu fekkee ne loolu dem na ba am ba moom am ñu ci téye woon, ah, ba Yàlla def ñi ci téye woon am si kenn koo xam ne sax si la doxee ñàkk liggéeyam. Yow xamoo mbir nu mu demee, nga ñëw dugg foofu wax ak moom naan ko le grand parti, naan ko lii, te pourtant kooku say morom patriote.
Mais Aliou Ñëwoon na ci bañ Azoura bañ ko convoqué, ñëwoon na fa.
Waaw, bon, loolu moom la concerné. Moom li muy def ñun concerné wul ñu, mais suñu mbokk patriote nañu limité, maanaam nañu xam parfois bu ñu wax ci turu parti bi, surtout zone bi ñu koy waxee ak milieu bi ñu koy waxee.
Mais Influenceurs yi, mais xam nga tamit bu doon sax ab responsable Pastef moo wax loolu Aliou ne ko kat yow grand patriote nga. Là je peux comprendre. Mais ab influenceur bien ab militant su ko waxee, ça nekk maanaam moom kese la mbir mi soxal.
Pourtant gis nga projet bi fu mu yegg si nii, ñoom dañ cee jouer rôle bu am solo.
Bëri ngeen problème nag.
Non, du bëri problème, mais ñoom dañ cee jouer benn rôle bu am solo. Donc rôle boobu ñu jouer ci, ñun moom lañ leen jàppee, ñun ñëpp ñoo bokk nekk ci parti bi quoi. Mais nañu bàyyi xel ne parfois ñi ngi def erreur, ñoom mën nañ ko bañ a xam. Man dama ñoom ñooñu.
Ñoom ñoo ñan?
Di côtoyer ñoo xamante ni suñuy adversaire lañ, mooy influenceur ñi nekk ci TikTok comme Boy Kayré exemple.
Mais Sénégal jàmm la.
Mais Yàlla Ah waaw, réewu jàmm la, mais tey noo mën a concevoir yow koo xamante ni bokkul ci même parti, ah, nga dem ci moom, ah, koo xamante ni tey bu sañoon sa projet bi fu mu yegg si, koo xamante ni moo tëj say xale, koo xamante ni lu yàqu ci dëkk bu bokk na ci ñu la ko yàq, ah, moo nekkoon sa adversaire, ay nit jege ko fële. Imaginer kooku noonu def ko tey, ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla mu génn. Billaay, man ñun loolu rek lañ bëgg, ah, ba bu le 22 jotee ñoom ñi génnee leen ñu mën a dem liggéeyi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaye damaa yaakaar ne est-ce que bu nit quitté woon benn dëkk dem dëkkam, fekk fa keneen koo xamante ni bokkul ci projet bi, ah, mais yow ci projet bi nga bokk, nga gis ko dem ci fu Kayre, xam nga fu mu dëkk noonu, tey bu fekkoon ne def na ko loolu, nit def ko ci dëkkam, est-ce que dina ko neex? Xam nga kon loolu day xaw a yéem. Su fekkoon bi ñu ñëw tey ñoom jaar nañ ci la coordination départementale wala la coordination communale, ñu am yenn information yi, parce que ñun dañ la ñoo respecté te ñoo bokk liggéey bi, te ñoom liggéey bi fi ñu ko yóbbu sax mën naa wax bëri na sax ñu ko yóbbuwul. Donc loolu tax ñu foofu ñuy ñaan Yàlla tey ñi bàyyi ci xel ci côté boobu quoi. Loolu moo gën quoi.
Ñu daal di jàll ci mbirum Maabo, parce que on dirait que am na ay jafe-jafe yoo xam ne nemmeeku nañ ko fa.
Voilà, bon, Maabo dafa nekk commune boo xam ne mu bokk ci département de Birkelane, mais mu nekk commune boo xamante ni dafa jox le président Ousmane Sonko doole boo xamante ni kenn joxul ko dans le département wala dans la région. Mooy lors des élections yi génn, dañ fa amoon résultat yu am solo, ñu ngi nekk premier dans le département avec un taux Boo xamante mu ngi toll ci 60 %, 59,73 % presque. Léegi donc loolu nag, mais terewul ba léegi nii am na ay jafe-jafe yoo xamante ni man en tant que un coordonnateur, à chaque fois dañ may woo ne moo ah lii am na ay problème lii ak lii.
Jafe-jafe yi ci lan la?
Jafe-jafe yi mooy ci wàllu ndox, muy ci wàllu courant, muy ci wàllu insécurité, muy comme sàccum jur gi yooyu noonu quoi. Tey boo jëlee tey ci jafe-jafe yi nga xamante ni tey commune Maabo mu ngi koy am, surtout ci wàllu électricité. Man dama ne wax dëgg Yàlla, état bi xëy na mu ngi ciy def, mu ngi ciy liggéey, waaye dafa des. Na mu desee nag mooy dafa am ay dëkk yoo xamante ne tey ñoom installé nañ leen ay courant, muy dëkk yoo xamante bi ñu leen installé courant bu léegi yaakaar naa ne def na un an wala lu ko ëpp. Donc xaaral, dëkk yooyu laa bëggoon a jox fii, muy ay dëkk yoo xamante ni tey ñoom bi ñu leen installé courant def na ci un an wala lu ko ëpp. Mais yow installé nga tey dëkk courant, wax dëgg Yàlla ñi demee ni kon les autorités yi nga xam ne ñoom la conseil, moo xam directeur Senelec, moo xam directeur ASER, moo xam waa PUDC, ñoom ñoon ñëpp kenn ku si nekk la mu ca war a liggéey, nañu jéem a def le tout ba courant yooyu ñoom ñu tàkk. En attendant yeneen dëkk yi nga xam ne amuñ courant, mooy comme boo jëlee exemple du village de Barkédji, Caaxu Séeri, Kër Matar, Njaaw Sukkum, Fass Dia mooy Kër Modjee, Kër Amadou, Kër Mademba, Kër Kuni Wolof, Kër Kuni Pël, Maaba, Kër Alaaj Baabu Sekk, Simbara, Fass Gàdd mooy Kër Ibra Touré. Voilà 12 villages yoo xamante ni biñ leen installé courant ak léegi mën na un an, am na si dëkk yoo xamante ni un an 6 mois. Donc kon la ca des mooy ñëw nga taal ko mu tàkk. Su ko defee loolu mooy ñun moo ñu permettre population ñu xam ne ñun li ñu waxoon ak ñoom ñu ngi ci. Tey boo jógee ko tey ci wàllu courant bi, nga dem ci côté wàllu accès à l'eau, muy benn village bu ñuy wax Kër Mademba. Depuis des années, depuis pratiquement 7 ans ngi nii, seen forage bi mu ngi panne. Te forage bi mu ngi doon alimenter 21 villages. 21 villages yëpp sax mënuma ko, mais boo jëlee ay Jamafaar, ay Kër Kaatim, ay Tamba, dëkk yooyu, dëkk yu ci bëri ci forage Kër Mademba la ñu kii. Forage bi dafa nekk en panne.
Depuis quand?
Depuis 7 ans.
Depuis 7 ans ba léegi. Et pourquoi ba ngeen toogee dénoncé woo leen ko?
Depuis 7 ans. Non, maanaam dénoncé, maanaam tey peut-être nga woo presse bi wax non non.
Non, pas woo presse bi, mais nga dénoncé ak canaux yi nga xam ne am nga ko. Par exemple yow ni nga def.
Waaw.
Amaana bu ko defoon ca njëlbéen ba ñuy jotee pouvoir, peut-être dina am changement.
Waaw, man de dénoncé wu ma ko woon. Mais Mais am na ñeneen ñu ko dénoncé, mooy population bi def nañ ci ay vidéo, wax na Walf ñëw na fa, ñoom ñëpp wax ñëw nañ fa, ñu wax ko ah.
ak keneen ak keneen. Jusqu'à présent dara.
Te jusqu'à présent tey seen dëkk boobu noonu ci problème mu ndox la ñu am. Donc état bi ñu ngi koy ñaan mu dimbale ñu ñun population Maabo, dimbale population Kër Mademba ba seen problème yi nga xamante ni am nañ problème boobu ci côté ndox, ñoom mu mën a faju de façon urgente, en particulier le ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye, pour mu mën a jàppale waa population boobu noonu. Boo jegee ko foofu tey mën nga ñëw tamit ci problème accès yi, mooy ci côté yoon. Yoon tey peut-être yoonu Maabo, yoonu Mbirkilaan Maabo dem Nioro dem ba Kaffrine mu ngi nekk en construction, la route bitumée. Mais da ci am ay dëkk yoo xamante ni tey ba léegi nii ñoom ñi ngi soxla fi may wax ak yow yoon, même bu dee benn rang-rang la sax, pour ñoom nga mën leen di désenclaver. Comme exemple tey boo jëlee la route muy la commune de Ndiognick, mooy dëkk boo xamante ni amul benn yoon bu ko lié avec l'arrondissement de Maabo, le chef-lieu, mooy yoonu Ndiognick, diggante Ndiognick jaar Kër Sader, jaar Caaxo Sanci, jaar Caaxo Séeri, jaar ay bayti, dëkk foofu noonu yëpp dafa war a am yoon. Mais tey boo jëlee yenn dëkk yi nga xamante ni mooy diggante Kasaas dem Màkka dem fële Sanci Jaamal dem Kapay, nekk na dëkk yoo xamante ni tey ñooñu bu ñu amee yoon, yaakaar naa sax ñoo ngi ci, dina leen faciliter lu bëri, dina leen dimbale lu si yu bëri. Ah, mais entre Jamafaara, Maabo.
Voilà, mais li
Yooyu dëkk nekk na accès yoo dëkk yoo xamante ne daal wax dëgg Yàlla ñoom tamit dañuy bëgg tamit ci côté ndox, côté yoon tamit ku leen si war a mën a dimbale.
Et le maire dans tout ça? Parce que li ngay dénoncé ni tamit moom waroon na ko ci mën a fekk, parce que loolu tax ngeen fal ko. Su mënul, su dee amul capacité yooyu sax, mais am na ay moyens yu mu mën a utiliser pour que loolu le mën a am seen gox.
Xam nga, collectivité locale yi dañoo nekk fu ñu toll nii dëkk yoo xamante ni peut-être mën nañu wax ne Ñoom ci seen bopp, ñu ci ëpp ci ñoom, lañ war a liggéey wala lañ war a def, xamuñu ko. État yi génn dañoo amoon ay compétences transférées yoo xamante ni attribuées directement aux collectivités locales. Éducation ci la bokk, l'eau ci la bokk, mooy nu ñu war a mën a gérer daara yi ci la bokk. Donc yooyu noonu yëpp, bu fekkee ne yow da nga caa tële, man foogu ma ne tey waa mairie Maabo war nañu mën a am nañ, mën nañu dimbale kenn. Waaye ñun dañuy interpeller rek état, comme que dénk nga nit, jox nga ko benn collectivité locale, mënu ko liggéey, ñi interpeller leen, ñi ñëw à l'image de Maabo, ñi auditionné gestion collectivité locale bi, muy mairie Maabo.
Lan moo tax da nga am lenn loo xam ne gis nga ko ci te mu lënt sa xel wala mu lënt xelu askan wi?
Waaw.
Lan moo tax nga bëgg ñu auditer collectivité bi?
Xam nga tey boo jëlee état Waaw, tey boo jëlee état central, moom moo am contrôle sur tout.
Gestion wu maire bi.
Moo xam ñoom bi ñu yéegee bees, ñëpp xam nañ ne assemblée bi bu ñu ko toppee mën na leen di yàqal dara. Mais la gouvernance locale, la gouvernance de base, ci boppam ba léegi moo tax mënaguñu am même mise doxal ci lu bëri war ko dox. Xam naa ne bientôt nag dinañ dem ay élections fii ak 2027 bi. Mais tey boo xoolee foncier bi, problème mu Sénégal yépp ci foncier la nekk. Récemment dégg nga le premier ministre, ay lotissement yu mu annulé. Mais tey boo jëlee le village de Mabo, la commune de Mabo, am na si ay villages yoo xamante ni fii may wax ak yow ba nii amatuñu suuf, parce que gars yi lotissé nañ ko, lotissé boo xam ne kenn dëkkul. Boo jëlee tey bu dëkk yi nga xamante ni yu demee ni Maabo ci boppam, teguñu bët lenn lu dul ñëw def ay lotissement à Maabo. Mais yooyu ay problème la. Dëkk nag day màgg, te lotissement dafa war a mën a am, waaye dafa war a mën a am yoon. Yoon bi muy jaar mooy nga waxtaan ak askan bi, nga waxtaan ak population bi. Xam nga man temps yi gisoon naa lu ma métti, ma bind sama lettre adressé ko au sous-préfet, wax ne ko ñii de bëgguñu lenn lu dul mooy business. Tey village bu Maabo boo xamante tey boo fa soxlaa.
Lettre bi moom la ci tontu?
Lettre bi bon, tontu wut ci, waaye la ma ca mën a wax mooy bindoon naa ko lettre, mais pour alerter ko ne ko la commune de Maabo, foncier bi gars yi ñu ngi koy gaspiller, te nañ ko bëgg a defee. Waaw, nga teel leen di alerter, ñi teg ko ci suuf. Exemple, yow ñi jox nañ la mairie, am na ci quartier yoo xam ne ci biir Maabo, boo jëlee yu demee ni Mbayeen, yu demee ni Gàdd ga, yu demee ni yeneen côté yoo xamante ni tey ñoom amuñu courant bu mat wala ndox yeggut fa. Ah, mais mairie bi na jéem a def la tout ba ndox yegg fa. Mais boo jëlee tey yeneen dëkk yoo xamante ni mooy njorol njorol yi, yeneen dëkk yi ñuy wax siin siin yi, yeneen dëkk yi ñuy wax taaleen taaleen, ñu noonu yëpp ba léegi nii tey ñoom mënuñu wax ne tey lii la maire def, biñ dénk maire lii la leen def, à part ay clôture, ay armel yoo xamante ni ay nit ñoo xamante te man loolu damaa gëm ne tey doonul priorité. Donc yooyu noonu yëpp nag tey bu demee ba am, wax dëgg Yàlla, nous lançons un appel à l'État du Sénégal de venir auditionner toutes les mairies du Sénégal, en particulier la mairie de Mabo, surtout dans le Aliou boobu ngay dégg, surtout sur le domaine foncier, nañ ñëw auditer ko.
Aliou.
Mais tey da ngay dem xam ne nga ne yow defar nga ay tentes yoo xamante ni benn bu si ne nga ne defaree nga ko 46 millions. Loolu boo fa demee, boo ko xoolee nga ne est-ce que lii ci 46 millions lañ ko defee rek, loolu da lay jaaxal. Donc loolu dañ cee war a mën a jéem a def le tout ba auditer ko, xam ndax lii lu ñu war a mën a def la wala lu ñu war a mën a def. Parce que ñoom, ce sont nos adversaires, ñoo ñu ëpp moyen, ñoo ñu ëpp lépp.
Ah, ñoom seen adversaire.
Non, mooy la base. Tey man tey coordonnateur la, mais tey awma les moyens yu ma mën a permettre tey.
Les moyens comment? Matériel ou bien financier?
Tout, les moyens matériels, les moyens financiers.
Financier bu
parce que dénkuñu ma dara.
Ah, financièrement, buñ la maanaam buñ la financier, lan nga ci bëgg a def?
Non, bon, man.
Matériel yi nag.
Non, maanaam non, waxuma man. Pour ñu jox ma des moyens financiers. Mais ñoom ci seen bopp lañ jox les moyens financiers, jox leen ay budget. Kon état bi dafa war a jéem a def le tout ba auditer loolu.
Voilà.
Loolu man bokk na loo xamante ni tey su ma doon état, wax dëgg Yàlla, gars yi danañ toog. Mais nag comme ñuy demee ni waa Ageroute, ñoom ci si bopp.
Ñu jeexalee ko foofu.
Voilà. Bon, ñu demee ni tey waa Ageroute. Man dama doon wax waa Ageroute nañ bàyyi xel, surtout par rapport wala waa entreprise bi, Surtout par rapport à ce qu'on appelle la responsabilité sociétale des entreprises. Lépp loo xamante ni quatre communes yi yoon bi traversé, nañ ci bar, nañ ko xam, ñi teg ko ci taabal, ñu xam ne lii la. Lépp loo xamante ne gis nañ ci ay manquement, ñi teel koo wax, mais bëgguñu bàyyi ba nga xam ne tey seen defaram tali bi pare na, su ko defee ñun dootuñ ci mën a am accès.
Voilà.
Léegi nag bëggoon naa tey lenn loo xamante tey bëggoon naa koo wax, peut-être dans le cadre de Pastef, bu fekkee di ma ko may en 5 minutes rek.
5 minutes bëri na de tax, parce que temps bi ñu cëraloon jeex na. Xanaa dans 2 minutes rek.
Dans 2 minutes, voilà. Tey surtout boo revenir un peu sur le cas de Azoura.
Azoura jàll na ko.
Voilà. Non, mais dans le parti kon.
Voilà, Azoura jàll nañ ko, moom dañ njëkk a waxtaan.
Voilà, léegi dans le cadre du parti de Pastef, ah, mooy le président du Pastef, mooy ñun dañ koy interpeller ci yenn yoo xamante ni daan nañ ko jéem a bàyyi xel. Mooy animation parti bi. Gis nga parti bi, animation bi, il faut que ñu libérer yi, ñu mën a def animation parti bi. Mooy mettre en place les cellules, continuer la vente des cartes. Ah, xam nga yooyu yëpp dafa doon yoo xam ne yu ñu ajoon la. Te feeg base bi nekkul di animé wu, duñu mën a def dara. Te feeg les coordonnateurs de section ñoom ci seen bopp, gars yi mënuñu jàpp ne que ni ñoom ci projet bi la ñu bokk, mais booy bind lettre sax doo gis gars yi wax ci. Donc yooyu nañ bàyyi xel ci yooyu. Su ko defee parti bi, kenn ku su nekk, ah, ak fi nga nekkee, ñi xam ne yow mi yaa ngi koy doxal. Am accès tamit ci ñi nga xamante ni mooy les lieutenants de Pastef. À part Ousmane Sonko, doo gis kenn, doo dégg kenn depuis ñi yéeg ba léegi. Loolu moo waral yu ci bëri yenn attaques yoo xamante ni dañuy am directement le cible. Donc yooyu bu fekkee ne am na, te ñi nga xamante ni mooy les intermédiaires, le cordon qui relie le sommet à la base, ça ne marche pas. Bu fekkee ne marché wul, yu bëri du dox. Lii daal laa amoon loo xamante ni tey bëggoon naa ko wax ci émission bi nga xamante ni vraiment dalal ngeen fi fii di Solution TV. Di leen gërëm, di leen sant te di leen wax jaar ngeen jëf.
Merci beaucoup Seyni, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Cheikh naa mi nekk ci régie bi, di leen joxaat daje ni kàllaga ak jàmm, incha Allah.